Audu billahi min ashaytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Yaa rabbi salli ala alxabibi Muhammadin wal Ali wal asxaabi man qad fudilu azka salaatin maa salaamin waltudim ridwanahum yaa man li wajhika amalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, tey jéglu bu baax a baax géej teew ci bindub Masalikul Jinaan bi, di ko jéglu bu wér, di wax ne ay itte la woon rek. Sunu borom sottal na lu ci bëri, di ñaan sunu borom yombal lépp. Dina wax ne kon dañuy wéyal rek fi ñu tolloon. Ñu ngi nokk nekkoon ci buntub jàng alxuraan ak lu aju ci jàng alxuraan. Ñu war a tàmbalee tey wa faddalu xiraatan bi nadari fi mushafin ala siwaahu fanzuri, maanaam di leeral ndax jàng alxuraan, yor téere bi di ko jàng ak di ko tari, lan moo ci gën. Kon moo tax mu ne wa faddalu qiraatan bi nadari fi mushafin ala siwaahu fanzuri. Mu ne boroom xam-xam yi wax nañ ne yor téere bi di ko jàng, nga xam ne danga koy xool, moom moo gën, ndax moom moo gën ci nga koy tari. Fa kullu ma fi mushafin qara'ta li wajhi rabbika aqi xafafta an walidayka fi umuri alqabri bi idni dil jalali duna nukri. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi jàng alxuraan te di ko xool, an tari woo ko, mel nga ne kuy woyofal say wayjur, sa ñaari wayjur mbiri bàmmeel. Moo tax ma ne waman li qur'aanin xara bin nadari mattaahu rabbul wara bil basari muxaffifan an walidayhi fi l adaab walaw yakunaani li shirkin fi intisaab. Nee na képp koo xam ne ngay jàng alxuraan ci xool, di ko xool bu baax a baax, sunu borom dina la jàppandalal ab gis, te itam dina woyofalal sa wayjur, sa ñaari wayjur mbugalum bàmmeel, donte sax dañoo nekkoon ñuy bokkaale sunu borom. Moo tax mu ne wajtamaat yabun min alsaxbi ala tafdilihi ala kathirin umila. Nee na am na 12 saxaaba yoo xam ne nee nañ xool ko ci téere bi moom moo gën, maanaam di ko jàng di ko xool moo gën. Ñoom nag am na luñ ko layalee, nee na wa baaduhum allalahu bil kawni ashghala lil lisaani wal aynayni wa qalbihi wa yadihi wal xijri maa tadabburi al maani fadri. Nee na am ñooñu ne wax ne xool ko moo gën ci lu dul xool ko. Nee nañ boo koy xool kon dafay mel ne dafa am yu bari yu ci aju. Mooy benn, sa làmmiñ mi ngi koy tudd; ñaar, say bët mi ngi koy xool; sab xol mi ngi koy yëg; say loxo mi ngi téere te mi ngi téye téere bi; sa diggante maanaam yére bi nga sol ak fi nga teg téere bi, diggante yooyu yëpp maanaam yëg-yëg bi ci lay gën a bëree. Maanaam téye gi nga téye kaamil bi, sa loxo yi xëy na nga teg ko ci sa ay lupp wala say bët di ko gis, yooyu yëpp dafay mel ne yëpp tuyaaba la ju la suñu borom di bindaaleen. Kon day mel ne di ko yor di ko jàng moo gën. Mu ne fa in takun an dahri gaybin ajmaa lil qalbi maa tadabburi maana maa min alqiraati bi musxafi nadar fa innaha tafuuquha kama zahar. Waaye nag ci liñ doon wax rek, day mel ne jàng alxuraan moom solo si dëgg-dëgg mooy seetantal. Su dee boo koy tari ci la seetantal gi di gën a jàppande, dafay mel ne tari ko moo gën. Bu fekkee nag boo koy xool ci la seetantal gi di gën a jàppande, dafay mel ne xool ko moo gën. Daanaka mënees na ko yemale, mënees na ko waxee noonu. Fa adamu nadari kulla yawmi fi mushafin kuriha inda alqawmi id nadratun waxidatun fi lmushafi tuaddu qurbatan bi xawli salafi. Nee na ñàkk xool bis bi yépp tegoo ci sa maanaam sa bët yi tegewul ci kaamilu alxuraan, maanaam ubbiwoo kaamilu alxuraan di ko xool, nee na luñ sib la, soppuñu ko ci niti tasawuf yi. Ndax benn gis rek booy xool alxuraan di benn gis, dañ koy boole ci li nga xam ne mooy dafay mel ne nit ki day jéem a jege jegelu suñu borom, day jéem a jege jegelu suñu borom. Waxtalafu hal afdalu tartiilu aw aksuhu, kullun lahu dalilu.
Boroom xam-xam yi tamit dañoo wute ci tartil, maanaam di ko jàng njàngin wu yeex, maanaam di ko setantal setantal bu yeex, ndax moo gën ñàkk tartil, maanaam jàng-njàng mu gaaw bëril, néewal ko te mu ànd ak setantal gu mat sëkk, ndax moo gën nga baril ko te ànd ak setantal. Mu ne warattilil qur'aana tartilan jala dalila tartilin liman qad faddala. Aaya boobu sunu boroom di wax ci suratul Muzammil, di wax ne, di wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko del jàng alquran jàngin wu aw njàngin, maanaam jàngin wu teey wu dal. Day mel ne ñi koy te, maanaam ñi wax aaya, ñi wax ne tartil ga moo gën, dafa mel ne ci aaya boobu la ñuy sukkandikoo. Waaye ñeneen ñi tamit ñi ngi sukkandikoo ci aaya bi: wal amru bi dhikril kathiril aaya dalilu aksihi iqtafi riwaaya. Nee na am nañu wax ne kon sunu boroom fi muy waxee naan wadkur rabbaka kathiran wa sabbih bil ashi wal ibkar, wala yaa ayyuha alladina amanu udkurullaha dikran kathiran wa sabbihuhu bukratan wa asila, nga xam ne day mel ne suñu borom day soññee ci jàng wala tudd suñu borom lu bëri, te alxuraan dañ koy boole ci afdalu dikr. Moom suñu borom, suñu Tuubaa wax na ni mooy afdalu dikr. Am na fi waxee xad faaxa kulla dikru, xad faaxa kulla dikri dikrul ahadi, maanaam kon alxuraan mooy gën ji dikr. Bu fekkee suñu borom dafay wax ne na nga koy def lu bëri nag, kon day mel ne ñi wax ne kon ñàkk a tartiil gi moo gën, foofu lañ sukkandiku. Waaye wax ji nag moom, lii tënk wax ji mooy lakin imaadul amri wal qasdul ajal huma tadabburun tafahumun ajal. Nee na lii nga xam ne mooy mbir mi daal, te nga xam ne moom lañu war a bàyyi xel bu baax a baax ak lu mën a xew, mooy di ko jéem a settantal ak di jéem a dégg li alxuraan ji di wax. Day mel ne moom mooy mbir mi moom, maanaam di ko settantal ak di jéem a xam li alxuraan ji di wax, day mel ne kon moom mooy sàkk càkkuteef gu mag gi. Kon fattafaqu turran ala kawnihima sunnata xayril xalqi laa tansahuma, ndax dëppoo nañ ci ne moom ñaar yëpp, dëppoo nañ ci ne ñaar yëpp moom, ñaar yi mooy tadabbur ak tafahum, dëppoo nañ ci ne sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Am na xadis boo xam ne sayidatuna Xafsa radiyallahu anha moo ko nettali, di wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jàng alquran njàngin boo xam ne tadabbur boo xam ne day mel ne saar wu nekk, saar wu ñëw rek gën a gudd sa morom, ndax daanaka lu muy gën di alxuraan yi li mu koy jàng lu mu gën a yàgg, tadabbur bi ak tafahum bi di gën a bëri. Kon day mel ne jëmmi tadabbur ak tafahum moom mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa afdalu nnaasi alladi taallama qur'ana rabbihi wa gayran allama. Nee na ñi nga xam ne ñoom ñoo gën ci nit ñi, maanaam bu ñu ko doon wax, mooy ki nga xam ne dafa jàng alxuraan ba suñu borom jàppandalal ko ci mu am lu mu ci mën, mu ne mu wëlbatiku di ko jàngalewaat. Ja ñun gis nañ ba tàyyi xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu, moom mooy xadis boobu yonent bi di ko wax. Wa xifduna alqur'ana mimma jucila farda kifayatin ala ma nuqila, xaytu bihi yaqumu qawmun yaxsulu bihim tawaaturun ay attasalsulu. In lam yaqum bi darsihi hada al adad athima kullu alqawmi laazimi rachad. Nee na jàng alxuraan, wattu ko, maanaam mokkal alxuraan, su tawfeexu sunu borom la joo xam ne fardu kifaaya la. Fardu kifaaya suñ ko waxee mooy su fekkee am na mbooloo moo xam ne sasoo nañ ko, ñe day wàcc meneen mbooloo mi, nga xam ne bokkut ak fardul ayni nga xam ne moom par kenn nit la war. Waaye bu dee fardul kifaaya moom day mel ne buñ ko defee, bu ko ñu bëri defee rek dafay am ñu mu wàcc. Waaye nag su ko ñëpp bàyyee mu bàkkaar bi topp ñëpp. Moo tax mu ne fardul kifaaya la. Kon mokkal alxuraan gi fardul kifaaya la. Moo tax bu fekkee amul benn lim bu taxaw di ko jàng ngir mokkal ko, bu yàggee kon ñëpp dañuy bàkkaaru. Taalimuhu kada wa in bi ujra jawazaha imaamu daaril hijra li qawlihi salla alayhi llahu wal ali wassaxbi wa man talaahu, fa xayru ma taxadtumu alayhi ajran kitaabullahi bitanbihi. Nee na jàng alxuraan wala jàngale alxuraan di ci fayeeku, sun imaamu daari hijra mooy imaamu Malik daganal na ko. Mi nga sukkandikoo ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waxee ne li gën ci li ngeen di am mooy Am boo xam ne ngeen koo jëlee ci téereb sunu borom bi. Kon day mel ne foofu la c'est imam Malik sukkandiku ba daal di foofu la sukkandiku ba daal di daganal ne kon Alxuraan mënees na di ko jàngale ñu lay fay. Wa xawfi ay yadia dikrul ili bi adami al iqraai wa tartili, ndax ka day mel ne bu fekkee jàngale wuñ ko, nit jàngale wu ko ñu koy fay wala yu mel ne, wala jàngale wuñ ko daal, bu yàggee dafay mel ne lu nax saay, ndax bu fekkee kenn mokkalatu ko, kenn bindatu ko, kon nit ñi duñ ci mën a jot. Ndax nuñ ko waxee rek, Alxuraan moom bokk na ci li tax ñu koy gën a jàppee Alxuraan mooy tawaatur bi ci am, maanaam mbooloo jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mbooloo jëlee ko ci ñoom, mbooloo jëlee ko ci ñoom ba mu agsi ci ñun. Kon incha Allah ñu ngi jégalu bu baax a baax di yo njorte lañ doon wax leer na. Fii la ñuy yemalee waxtaan wi kon ba beneen yoon incha Allah ñu woyal bunt bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.